Jërëjëf mbokk yi, waxtaanu koor ci weeru koor, diggante laaj ak tontu Oustaz Moussa Jinne. Mbokk yi, bu ngeen ma gisee rek ngeen war a xam ne neexuma dara, ndax sama jinne yi ba léegi ñëwagul. Di nuyu àddina wërngal këpp, di leen ñaanal jàmm. Léegi nag su ngeen ñu bëggee am, fekk leen ñu YouTube Senegambia TV, da ngeen a fekk Moussa Jinne Almansour yi. Maa ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal tawfeex. Mbokk yi, Baye Gora Fall sa diwaanu Espagne wala Chia nee na day laajte ndax ñeen seen groupe bi muy Gounass Family dañ fay jàngal Quran, di fa def ay salaatu ala nabi, di fa wàcce kamil, waaye daal dañ fay dugal ay photo yoo xam ne ay lekk la. Moom nag day xool lekk yi rek la koy xool, muy laajte ndax lekk yooyu muy xool ndax wàññi ne kooram wala wàññi koor. Ma ne ko yow looy xool ci lekk yi? Yow jàngoo kaamil, dafa salaatu ala nabi, dafa astaghfirullah, ndax ku li sa bët yëpp ci lekk gi. Waaye Baye Gora Fall li ñu ko war a def moom dañ ko war a rey wala dañ koy baalal. Waaye sama jinne yi rey nekkuñ, waaye mën naa koy rey. Waay mbokk mi nag nee na day laajte ndax gars yi comme jamono ji ni ñu wooree, ndax am nañ koor wala amuñu koor. Maanaam daal buñ ne suba la weeru koor yi nga def li nga xam ne mooy last vote. Anglais moo koy wax last vote, français di ko wax dernier jour. Gars yi daal dañu daje sa bëj bi rek def naka sul noonu, buñ jullee ñu nekkal ko ci, ndax ñooñu am nañ koor wala amuñu koor. Waaye lu baax nga ciy dugg di ko tertoo lu bon, lu baax nga ciy génn di ko tàccoo lu bon. Kon mbokk yi, loolu baaxul. Ñooñu ñu koy def yëpp dañ leen war a rey, rey lañ leen war a def ba ñu dee.